Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik fukkeel gi, ku julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng ayatul kursi yi benn yoon ak inna anzalnaahu 12 yoon. Mbokk yi, kon guddik fukkeel gi ñeent rakka la, rakka bu ci ne ginnaaw boo jàngee fatiha bam jeex nga teg ci ayatul kursi yi benn yoon, teg ci inna anzalnaahu 12 yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawa nga julli goog, insha allahu rabbi, bala moo jóg fam doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj. Dees na ko bindal tuyaa bàyyi 50 nit yuy waye ndigal ak 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dina mos lu bokk ci meññetam àjjana, te diis na ko rambaloo 70 nit ñoo xam ne sawara yeyoo na leen. Kon mbokk yi, gàtt na lool ci zahir, waaye lu jara taxawe la, ndaxte kat njéggalul sun borom subhaanahu wa taala moom la jaam bi sàkku, waaye itam nag ay tuyaaba ju bari moom la jaam bi sàkku ba bu ëllëgee mu bokk ci ñi nga xam ne suñ borom gërëm na leen, waaye nag rawatina bokk ci ñi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da leen di rambuloo ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.